Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tëdd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Tey nag di 2 fan ci weeru koor. Xew-xew yi nga xam ne moo gën a fës ci 2 fan ci weeru koor bokk na ci, nee nañ bés bi ci 2 fan ci weeru koor ci atam juróom-ñetteel ci li nga xam ne moo di gàddaay gi, tolloo nag le 8 janvier 630, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon Medina jëmali Màkka, moom ak ay saxaabaam, ngir amal li nga xam ne moo di ubbi Màkka, di fatxu Màkka. Di xew-xew bu mag boobu nga xamoon mi ngi xewoon ci juróom-ñetteeli at ci atam hijriya. Ba léegi ci 2 fan ci weeru koor ci atam 132, tolloog 13 avril ci atam 750, ci Abdullah Ibnu Abbas tegoon loxoom ci dëkk bi nga xam ne moo di dëkk Damashq, gannaaw bi nga xamee ne xalifa umawi bu mujj jóge ko na fa. Ci loolu nag ci la dawla umawiya tabbi ci loxo ñi nga xam ne ñoo di Abbasin. Mbokk yi, ci 2 fan ci weeru koor ci atam 82 ci gàddaay gi, tolloog 13 fan ci weeru octobre ci atam 701, ci la julli ñi ubbi woon li nga xam ne moo di Maroc, dugal li nga xam ne moo di l'islam ci Maroc ci njiital ki nga xam ne moo di Hassan ibn Naaman. Ba léegi ci 2 fan ci weeru koor ci atam 1369, ci la arab yi si ñëwoon accord seen diggante ngir wattu bépp jàkkaarloo wala aw xeex buy dox diggante réewu arab yi, di fexe nag lépp lu xew seen diggante ñu jéem ko jeexal ci waxtaan te bañ koo jeexal ci xeex. Loolu mu ngi xewoon ci 2 fan ci weeru koor ci atam 1369 ci gàddaay gi, tolloo ko le 16 juin 1950. Ba tey ci 2 fan ci weeru koor ci atam 1300 1298, tolloog 29 fan ci weeru juin 1881, ci la Cheikh Mouhamadul Khalifa Ibnu Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass gane woon àddina, di premier xalifa Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass. Mbokk yi, ba léegi ci 2 fan ci weeru koor ci atam 1352 ci hijriya, tolloog 19 décembre 1933, ci la daje bu njëkk amoon diggante Cheikh Ibrahim Niass ak Hadi Wulu Seyd ci Mauritanie, nekkoon ambassadeur yi Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass ci Nigeria. Moom Hadi Wulu Seyd moomu di Wulu Seyd Mouloud Fall, ba tey ci bés bi ci la daje nag Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, ba mujj bokk ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi gën a mag ci Mauritanie. Ba léegi ci 2 fan ci weeru koor ci atam 1347 hijriya, tolloog le 12 février 1929, ci la al xalifa Cheikh Alxaaji Abdullahi Ibrahim Niass gane àddina, muy ñaareeli xalifa Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Moom Alxaaji Abdoulaye Niass, moom Alxaaji Abdoulaye Ibrahim Niass ba tey mi ngi génn àddina ci àllarba ci 24 mai 2001. Kon na mbokk yi, ñu ànd ak ñaan gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ daana ko faral di ñaan ci 2 fan ci weeru koor. Mu daan wax: "Allahumma qarribni fihi ila mardatika wa jannibni saqataka wa naqamatika wa waffiqni fihi li qiraati ayatika bi rahmatika ya arhamar rahimin." Mbokk yi tëddi, ñu leen di tàggu ba ëllëg incha Allah ci ñetteeli fan ci weeru koor. Ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam Zeyna. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.